Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, sama sëriñ, Sëriñ Moussa Ka, déglu naa sa waxtaan yi nga def yépp, waaye xam nga Israël moom tooge nañ nu nekk, def nañ pexe mu nekk ne leen gone yi nga xam ne masooruñu te ngeen jàpp leen, bàyyi leen leen, jigéen ñi ngeen jàpp, bàyyi leen leen, ñii feebar nañ leen bàyyi ñu dem faju ji. Te am na ay nit yoo xam ne ci Israël lañ bokk te Palestine ñu ngi leen téye. Gaa yi bañ ne loolu duñ ko def. Léegi nag gaa yi ne kon nañ leen dal ci seen kaw, di jàpp di yóbbu rek, ku ñu rey yóbbu, ku ñu jàpp yóbbu. Lii ñuy def nii moom bu continuer, négociation dina am. Bu dee bu ñu dalee ci seen kaw, ku ñu rey yenu la yóbbu, ku ñu jàpp yóbbu la, ku ñu rey yenu la yóbbu, ku ñu jàpp yóbbu la. Qaatilul mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan. Ni Israël di jàppee ay waa Palestine di ko tëj, waa Palestine nan jàpp Israël noonu dem tëj. Bu ñu mënee am 10,000 israélien nañ leen tëj comme ni ñu leen def rek, ndax loolu rek moo ciy pexe. Amul meneen pexe mu mën a am, mu mën a nekk. Bis bu Palestine jàppee 5000 wala 1000 israélien yóbbu tëj, nëbb leen ba biig, ñu xeex guddi xeex bëccëg, mënuñu ci dara. Ñooñu seeni bokk bëgg caa jot, danañ leen ne bàyyi leen seen bokk yi ndax ñu bàyyi seeni bokk. Système boobu la gaa yi jógee tey. Waaye nag li leen jotale dëggantaan moom mooy ay jigéen ak ay gone yoo xam ne ñu ngi ci kaso israélien yi mat ay junni, ñu tëj leen fa. Ñu di gone yi ndaw yoo xam ne ñii naa leen ay 20 ans, ñi ay 35 ans, ñi ay 40 ans, ñoo xam ne ay gone yu matul 10 at lañu. Boo leen bëggee tëj 50 at kay mooy bala ngeen a génn fii ay màggat ngeen di doon. Loolu Nations Unies ko gis di ko seetaan. Jigéen ji toll ci sëy, yor jëkkëram, nga jàpp ko tëj ko ci kaso bii, nga bëgg ko tëj 50 at, mais mu jëm kañ? Loolu mënut a wéy. Léegi nag ginnaaw léegi moom jullit buñ ko dee toroxal ak torturer rek lu nekk di ko def daal, jullit moom mbaamam nit ñi la. Waaw, buñ la bëggee sikkal sax ne yow ab islamiste nga, yow jullit nga gëm, yow di islam. Bu ñu demee ba egg ci buñ la bëggee sikkal, bëgg ñëpp bañ la, bëgg ñëpp bàyyi la, dañu lay adressé ne la yow ab musulman nga, yow tu es un islamiste. Mais saa mbir mi nañ ko seetaat, nañ ko seetaat, mbir mi nañ ko seetaat, nañu cëpp islam mu dem yoonam. Dañoo sonn ci affaire bi. Am na yoo xam ne jaaduwul. Hamas nañ ay islamiste lañ, jihad islami nañ islamiste lañ, Hezbollah nañ islamiste lañ. Ñoom daal islamiste mooy koo xam ne day bañ ko ko noon. Jullit bi ne yàcc ne yasa rang nag ni mburu mu nekk ci soow, amul sifal, amul sikkil ko sippil, kooku moom ku baax la. Waaye kuy am lu muy bañ, ku yor jikko basang di wax ne nii nag bañu ma nga lem ma, mais lemee ma nii ndax nii lañ ma daan lemee, nga ne demewu ma la noonu, da ngay mel ni basang bul ne ko romb jaan, dama lay lem bu ma neexee, fu ma neex jaar la fa, lu ma neex def loola ko, nga ne yàcc. Loolu de lañ bëgg. Jullit ba amul leen lu muy bëgg, amul leen lu muy bañ. Waaye képp ku am loo bëgg waa mbaa nga am looy bañ, dañ naa ne ab islamiste nga. Waaye li leen jotale ñoom ci suuf ba léegi dama amul jot waxtaan ci, waaye loolu kese la. Xeex ba nag metti na, reyante ba metti na, loolu yàq ga metti na. Waaye lay cosaan la moom mooy gars yi liñ bëgg ñoom waa Hamas ak waa jihaadul islam yi, dañu ne ginnaaw ñii ñoom jàpp nañ ci ñun ay junni yu dul jeex, téye leen, mënuñu leen a fexe ba ñu bàyyi leen. Ñu ne dañu am fulay di dal ci seen kaw, di jàpp di yóbbu denc suñ kër. Bala ñoo denc lu toll ni li ci kasob Israël, Israël dina wax. Israël moom mayul 500 israélien yi ñu jàpp te duñ leen bàyyi. Li tax gars yi ragal Hamas, ragal Hezbollah, lu dul loolu. Hezbollah ba ñu leen songee xeex ak ñoom, dañoo rey ci ñoom lu dul jeex du xaaj, jël niiw ya def leen ci ay conteneur yu ñu glacé, ne leen seen niiw yi ba yow mi diini fii lañ koy denc. Da ngeen ne yéen joy suñ laa yokk ar ngeen yore rek ak du ngeen dee. Dañuy denc seen niiw yi ba faw, fu ngeen waxee ñu leen seen gaa yu dee yaa ngi nii ñu denc fi. Israélien moom garabu Saalum la, balaa jibbi da ngay lakk taat wi, lakk taat yoo koy tax a jibbi. Waaye lii gaa yi def moom nañ ci continuer, ak lu mu metti metti nañ ci continuer. Jërul ñuy jiima defar Cisjordanie, jarul ñuy jiima defar Gaza. Saañ ko tabaxee danañ ko bombardé, saañ ko tajee tabaxee dañ ko bombardé. Nañ ko bàyyi noonu mu mel te jaay seen bakkan reete Israël ba am seen suuf. Bu ñu amee seen suuf, ku ne xam fi ngay yem sa morom, lu waaye di nu golo xam ba boote na doomam. Mais arab yi toog di seetaan ba mu sotti. Liñ bëgg ci Palestine buñ ko amee danañ ci teg ma neenam réew. Fi mu nekk nii Hamas, al harakatul muqawama al islamiya moo di Hamas.
Moom ak jihad islami ñoom ñoo ànd di def résistance bi gars yi bañ a dégg. Cheikh Hassan Nasrallah moom moo jiite Hezbollah. Ñii ñëpp ay islamiste lañ, ñii ñëpp ay terroriste lañ. Ndax lan? Ndax dañoo gëm diine islam. Bu ma toogee ci Sénégal di dégg kuy wax naa diw terroriste la, damay reetaan. Fii kilifa ak diine jiite na fii rébellion 30 at ak nangam, kenn mësu koo xasal diine ja mu nekk, kenn mësu koo tudd askan ne ko ci ca diine ja mu nekk, xas ko ca. Waaye ci lislaam, ndegam ñi dul kilifa diine duñu dara, ñoom la ñuy bëgg a adressé islam pour yàq seen der. Kilifa diine yi dee leen tàllal seen loxo yi ñaanal ate rek, ñu leen di sarax li ñu am jox leen, bu ñu sàccee sédd leen, loolu rek de. Waaye bis bu ngeen fi bëggee taxaw naan da ngeen di jéem a résister, ay islamiste lañ leen di def. Maanaam diine islam lañ bëgg a yàq. Palestine ñenn rek laa xam ne lu mu yàgg-yàgg danañ nangu Palestine, mooy waa Afghanistan. La yàgg rek, waaye bis bu ñu duggee ci làmb ji mbir mi tas. Bis bu ñu duggee ci làng gi ànd ci xeex bi rek fa lay yem. Israël dinañ jax tàkk, wa imma dañ ñu delloo suñu dëkk. Te gis nga politique bu bon bu salte la Israël yor. Jullit ñi gën a ragalu ci àddina dañ leen bëgg a adressé ne ñoom seeni mbokk lañ. Demoon nañ bay dox loolu naan waa Afghanistan, surtout bastun yi, ñu naan bastun yi sunu askan wu réeroon la. Lu tax boo demee ba Israël di naan bastun yi seen askan wu réeroon la, te bastun yi bokkuñu ak ñoom dara ba dara booloo jeex. Yaa ngi dégg lan moo tax ñu di ko wax? Bëgg a mucc ci ñoom, bëgg nañoo bokk traite. Israël nit seytaane yi taxaw lañu. Képp ku ñu xam ne yow mii seen problème mën naa jaar ci yow, dañuy lay jiima ñoddi ci seen bopp, bëgg a bokk ak yow. Réew mu nekk am nañ fa ay nit ku yëg ku falu ñu may la ab juif. Waaw, fu nekk raax nañ fa seen mbooloo, fu nekk raax nañ fa seen mbooloo, fu nekk raax nañ fa seen mbooloo. Waaw, dëkk bu nekk rek bu nit jiite rek tudd président, jabar ja day bokk ci banu Israël. Ki nga nopp loo xam guddi nag te loo xam wax ko, bu fekkee ci yeneen askan la bokk waxaale su ko, te ñoom ñi ngi fépp, ñi ngi fépp, fu nekk la ñu ne. Mais Syrie moom jox na jot na wàllam ci nag wi ba noppi. Waaw, Syrie day réew mu am doole, waaye xam ngeen ne ba muy xeex ba léegi Israël di ko bombardé fayiwul. Ba muy xeex ba léegi laa wax, 10 at Syrie nga koy xeex, boole Israël di ko wulli bis bu ne. Loolu du mën a continuer, du mën a wéy, du mën a continuer, du mën a wéy. Israël il faut ñu teg ko ci yoon, daggal nañ ko li mu moom, na ca yem, toog nañ ko capitalam, na fa toog. Boo gisee nag mbir mi xaw a salfaañoo ci ni mu demee nii, dafa amoon laafum ndijoor ak laafum càmmoñ, muy Amérique ak Russie. Waaye nag Amérique la Israël gën a jaxasool, ñoom la gën a àndal ci wàllu politique. Waaye fexe woon nañ nag ba dóor ji Russie jëng boo xam ne Russie du seetaan ma ko ñu niiwal leen doole. Léegi nag Russie daa joxe gannaaw jubloog jullit ñi, léegi jullit ñi lay laxasool, ñoom lay waxal, ñoom lay defal. Waaw, lawlaa difaau laa unnaas baaduhum bi baadin, Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Yàllaay def ñaari boroomi kàttan ñuy jiyoo bis bu nekk, àddina balancé. Guerre bi Russie di guerre ak Ukraine, te Amérique di jàppale Ukraine, su continuer balaa yàgg jullit ñi danañ moom seen bopp, ndax Israël buy tëb di dalaka bajantu ci suñu kaw du dara lu may Amérique la yaakaar. Ka tax nga tal ko nag, bu ko talatul doo ko tal, te Amérique talatu ko fi mu toll nii.